الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى شفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، قد صرت لما لم أجد سرواك.
Ok, sëriñ bi dafa waxoon ne bu nu agsee ñu bañ a téye sëriñ bi jataay bu yàgg, waaye mu wax ne ginnaaw bu mu la siyaaree ba noppi, yeesalaat pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa ci yow, yeeslu waaleel mbooleem pas-pasi donga yim àndal yépp. Nee na mi ngi lay seereel cantuk njabootug maam Cheikh Anta, ndax nee na njabootug maam Cheikh Anta rek la fa toogaloon. Da la seereel it cantuk sëriñ Abo ak mbooleem njabootug sëriñ Muudu Maamun gépp. Di yëkkati nag cantuk sëriñ Muudu Roqee gi nga xam ne tey jii yaay sëriñ Muudu Roqee ci moom. Dina xamal ne jëwriñi sëriñ Muudu Roqee yépp a ngi nii. Nee na sëriñ Abo dafa génn tey sax, waaye moom la joxoon caabi ji ngir bëgg mu andi ko, ndax nee na moom la doon liggéeyal. Nee na nag mu lay xamal ne liggéey bi jërut ay wax, ak cant rek la doon. Te wan nga ñu ci ne dëgg dëgg jataayub sëriñ Touba bi nga toogee mate nga ko sëkk, ndax sëriñ Abdou Lahad waxoon na sëriñ Modou Rokhaya na ko liggéey bi bis bu ci toj waree yaa koy tojaat. Booba xamutoon na toj dana ci war. Kon buñ demee ba nga toj lu ko rek, yow mi ko waxoon yaa ko toj lu waat, yees lu waat lu ko. Nee na nag mi ngi boolewaat kaalaam gii ak daamar jii ak lim bii nga xam ne da ko joxeel boppam, joxewaaleel ko dong yépp. Nee na yeesalawaat ko pas-pasam ci yow ci Sëriñ Touba. Nee na lépp luñ amee ci liggéey bi, yàlla na ko sun borom dogal muy sag yàgg fi te ànd ko wér, ndax loolu rek la ci fas. Li ci des nag ñi doon liggéey da koy bàyyi ak yow. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amiin. Sëriñ waxal. Caabi ja, caabi jaa ngi noonu. Sëriñ Mbàkke.
Ma ne bu ñu sañoon jëmm ji yàgg fi lool ci wér. Bu ñu sañoon dara du ko jot. Dañoo bëgg nag nga jox ko ndigal bëgg mu bëgg mu yàgg fi. Bu ñu sañoon mu yàgg fi lool Mbàkke.
Ah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Suñ lépp tey defoon nañ ko mu di cant suñ diggante ak sëriñ bi, waaye yeesalaat nañ ko tey. Loolu rek laa ci mën a wax, awma lu may wax. Sama xol sedd na, sama xel dal na, sama yaakaar dolliku na.
Sama pëstéef gën naa wér. Loolu rek a fi nekk, loolu rek a fi nekk. Kon nee na mi ngi ñaan, nee na mi ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Anta mii, bu ko kenn ëpp cërub Sëriñ Tuuba fii ba fa nu jëm. Bisimilah, na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaanal. Amiin. Ne leen amiin, mi ngi mel ni am ak
سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل الصلاح، وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه، واغفر ذنوبي وتقبل عملي، وليهب خير منى وأملي، يا من علا عن المكان والأرض.
Sëriñ bi nee na yéen ñii toog kat ak ñi ñëwut ñoo moom cant gi. Nee na yéen a tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim. Kon nag bu alhamdulillahi rabbil alamin agsee, kenn du leen ci ëppale, kenn du leen ci ëppale. Te it jëf la, waaye du yéeney kese rek, yéeney kese rek. Sëñ Tuubaa du ci fay kenn, kaneen it du ci fay kenn. Yéene day ànd ak jëf ju nu gis te man koo seere. Waaye yéen ñii, kenn ku ci ne li nga jëf ci liggéey bii, wóor na ma ne da nga koo xeeb. Rawatina nag Moustapha mii nga xam ne moo nekkoon jëwriñu liggéey bi, di jëwriñu liggéey bi. Bu dee jëwriñu liggéey bi nag, jëwriñu sëñ Muntaxa la, sama jëwriñ la. Jëwriñu sëñ Aliou Faye la it. Jëwriñu sëñ Aliou Faye nag, boo xamee ne daa tàmbalee ci moom ba ci Sëriñ Touba, kenn ëppaleetu ko. Sëñ Moustapha, jàppal ne sëriñ bi nee na kenn ëppaleetu la. Ginnaaw sëñ Muntaxa nee na nañ la sol ba nga ne pekk. Sëñ Aliou Faye nee na nañ la sol ba nga ne pekk. Ma ànd ceeg ñoom, fas yéene lu ma man def ci, lu ma mën wuti. Kon kat ku la jàppale dana dem, ku jàpp ci yow it dana dem. Sëriñ bi nee na mi ngi sant nag ñëpp bu baax a baax. Defe naa ne ñi fi ñëwoon ñëpp, Sëriñ Modou Thiam ñoom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñi nga xam ne ñooy ahlu Badr. Nee na ñoom it kenn rawu leen ci, ndax ñoom ci liggéey bi am na foo xam ne sax ci biir liggéey bi barab yu bari gis nañ leen fa.
Te gisuñu ma fa. Wala gisuñu ma sax ci saayir. Waaye ne
Ndax.
Nee na ndax.
Sang bu tedd bii.
Sunu sang bu tedd bii.
Badar xew na.
Badar xew na. Ñu teg ci ay junni junni at. Serigne Touba doog a ñëw. Feeñ. Ne fekke woon na Badar. Kon nag Badar moom am na ñu teew ci zahir, am na it ñu teewoon ci baatin.
Boo demee sax.
Te it sax boo demee, ñooñee ñoo tax waa Badar dàq yéefar ya. Kon nag
Suñu liggéey bi.
Sunu liggéey bi.
Am na ñu ko xeeboon lool.
Am na ñu ko xeeboon lool. Ceg njëlbéen.
Nañ ko lool.
Xeeboon nañ ko lool.
Ki nga xam ne moom liggéey bi.
Waaye kii nga xam ne nag moo moom liggéey bi di sëñ Muntaxa, moom lépp.
Àgg na ci.
Àgg na ci. Ne lii kat man xeeboon naa ko.
Fi mu àgg.
Waaye fii mu àgg, fooguma ko woon. Fooguma ko woon.
Kon nag.
Kon nag.
Defe naa ne li ma ko jébbal.
Defe naa ne li ma ko jébbal.
Sëñ Fallou Galas waxoon na.
Sëñ Fallou Galas waxoon na ne.
Yéen laa ko sant.
Sëriñ bi ñun taalibe yi la ko santalee sëñ Touba.
3 millions.
Muy 3 millions yi.
Yéen laa ko santale Sëñ Tuubaa.
Ñun la ko santalee sëñ Touba.
Oto bii.
Oto bii.
Doon jar 15 million.
Doon jar 15 million.
Yéen laa ko santale Sëñ Tuubaa.
Nee na ñun taalibe yi la ko santalee sëñ Touba.
Fas wee ma Sëñ Muntaxaa jox.
Fas wee ma sëñ Muntaxa jox.
Di wenn.
Di wenn.
Mu tudde woon ko njëkk.
Mu tudde woon ko ci bu siyaadatu.
Ñaari fas.
Nee na daa am ñaari fas. Benn bi mu tudde ko Husna.
Muy joxe yëpp.
Muy joxe yëpp.
Ba mu des ñaari fas.
Ba mu des ñaari fas.
Wenn wi di Husna.
Wenn wi di Husna.
Njëkk.
Di njëkk.
Wi ci des.
Wi ci des.
Des fi rek.
Des fi rek.
Waaye mu tudd siyaadatu.
Waaye nag moo tuddoon siyaadatu nag.
Kon nag.
Kon nag.
Kuy am ndolleen rek lañ koy.
Kuy am ndolleen rek lañ koy def.
Ñii nag.
Ñun ñii nag.
Yéen njabootu Sëñ Moodu.
Ñun njabootuk sëñ Modou Rokhaya gii.
Njabootu Daaru Salaam gii.
Di njabootuk Daaru Salaam gii.
Yéen la Sëriñ Tuubaa jox tey.
Ñun la sëñ Touba jox tey.
Fas wi tudd yokk.
Fas wi tudd ak yokku.
Dellu ginnaaw du ci jàmm.
Dellu ginnaaw nag moom du mënatut a am.
Yokk jëm kanam.
Yokku jëm kanam rek. Kon yàlla na nu ko yàlla ak sëñ bi defal. Ñun ñëpp.
Te xiir na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Te xiir nu nag ci liggéeyub sëñ Touba.
Xam ne moom rek am njëriñ.
Te xam ne moom képp moo am njariñ.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Sëñ Moustapha, sant nañ la bu baax. Sant sëñ Aliou itam. Ak njaboot gi ñëpp.
Dégg nañ kàddu yi nga wax.
Dégg nañ kàddu yi nga wax. Jërë ngeen jëf.
Diglul ma wax la Sëriñ Seex Anta, lim rawe góor ña naa ci teg billaay. Diglul ma wax la Sëriñ Seex Anta. Lam for naay misik, for naay junjum di la dëkk nal. Naa car car Mbàkke yaa ko jar, yaa fi sa baay. Yaa koy tëggoo, may sab gewal, maa lay tëggal. Fu ma jiin ñi wuy si ma, maa la xam, yaay jenn waay. Ku ko xam na wax, ku ko mën na def, nee naa xeram. Di la diglu yow mi wax jaloorey Seex Anta mi. Ku ko xam na wax, ku ko mën na def, nee naa xeram. Di la déglu yow mi wax jaloorey Seex Anta mi. Taxawlu naa fi yow Serigne Seex Anta. Taxawlu naa fi yow Serigne Seex Anta. Sala alayhi laahu bi salaami wa alihi wa sahbihi laxlaami. Taxawlu naa fi yéen muridi daaro, waaye danaa ko yóbbu ca telem Ndakaaru. Taxawlu naa fi yéen muridi daaro, waaye danaa ko yóbbu ca telem Ndakaaru. Ñaanal la wér, gudd fan ak am xéewal. Seex Muntaxa yàgg fi lool ñu koy bégal.
Amiin. Na ñëpp maase nangu ñaan.
Saa su ne nga taxaw sa diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dara du ci. Yaa dimbali ñëpp ci sëriñ, ñëpp yaa leen dimbali ci sëriñ. Jërëjëf. La mag ña yoroon rek moom nga yor.